Xabaar yi la ñu leen di baaxee tey si talaata gi yem ak 7 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, xeex ba doxoon diggante benn agent wu GIGN ak benn policier ca jongante Sénégal Bénin ba, daañu leen ci dikkalaat. L'étudiante ba réeroon ca l'université Gaston Berger bu Ndar la xabaar yi xam ne ni feeñ na te moo tayoon la mu def, daañu ko yaatal. Mbirum faux médecin ga ñuy toppee exercice illégal de la médecine, daañu leen faram-fàcceel ci digg xibaar yi na mu doon doxalee liggéeyam diiru ay at. Kàddu yi Assane Diouf jokku Mbàkki yu fay ci addiyaay 1 milliard nga mu jox xalifa général des Mourides, daañu leen ko xamal. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Réeru pa Dieynaba Sané, njàkkare gu rëy la juróon rek ca l'université Gaston Berger bu Ndar. Dibéer ba dëgg ni nag la ñu ko gëjoon a gis. Ñenn ci ay xaritam xamle woon ci réseaux sociaux yi ni rek ndawi Pastef la, te ba mu demee wuti ndox la ñu ko gëj a gis. Xibaar yooyu nag dara du ca dëgg. Centre régional des œuvres universitaires bu Ndar ñoo weddi loolee ba ñuy xamle ni rek gis nañu Dieynaba Sané te dara jotu ko. Libération di ñu yëgal ni rek moom Dieynaba moo taxawaloon na réeram ga. Ba mu xamee ni rek ñi ngi koy wër bu baax, ci la dellu chambre am ni ku yëgul la xew, gannaaw rek ba mu fayee téléphone am ba noppi. Mbir mu doy waar moo am rek gaaw gi weesu ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio laata jongantey Sénégal Bénin ba. Benn agent wu GIGN moo fa xokotal benn élément wu GMI. Moom mi la nag dafa tere woon gendarme bi mu dugg ci stade bi ndax daa bëggoon rek jël ay photo te ñoom dañu doon liggéey. Seen sànnantey kàddu ya mujj rek ci ab xuloo. Noonu la gendarme ba dooree policier bi, yeneen policier ñëw wër ko, ñu woo chefu policier bi bu ñëw nag di jéem a dalal agent wu GIGN bi. Ci la jëlee bant ba daal di ko koy dóor dóor bu métti ci bopp ba noppi rek nangu beereem bekk téléphone am. Gradé yu police ak gendarmerie ñoo wax ca mbir ma rek ba mu delloo ko ko commandant Ndaw, ñu yóbbu ko l'hôpital. Waaye nag police fasul yéene bàyyi mu sedd mbir mi, ndax journal bi xam le ni rek dañu njëkkoon tëkku ni dañuy gedd match ba. Gradé wu police bi nag manees na jébbalu plainte, dafa war a def scanner ngir rek ñu xam tolluwaayu gaañu gaañu bi. Benn témoin bu doon jël mbir mi nag ci téléphone am, ab agent wu GIGN nangu ko daal di koy rek tojee ak ay dàllam. Accident gu metti loolu moo am ci tali Koussanar gi. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi sunu ay naataango yu i rajo, benn 4x4 moo dal rek ci kaw benn camion bu paanoon rek ba ñu gaare ko ci weti tali bi. Ñeenti nit ñàkk nañu ca seen bakkan, mu di rek ñaari dawalkat yi ak ñaari apprenti camion ga. Semaine bi ñu wees, ñaari touriste belge ñoo demoon rek ca Mbour ngir vacances, ni ko L'Observateur di xamle. Gannaaw rek ba ñu visité ba sonn, ndaw sa ak xaritam wi nag dem dal ci benn résidence ca Ngériñ. Ci bés googule nag, ay boori 3 heures du matin, vigile ba nag seetlu ne ñaari touriste yaa ngay nelaw, mu dugg seen biir nekk, gaawantu simmeeku, tëdd ci weti kenn ki di ko jéem a sàkku. Ba ñu ko jàppee nag yóbbu ko gendarmerie, moom Diop mu nangu tuuma ya tege ci ndoddam tey baalu ak ne xamul rek la tax mu def lu ni mel. Gannaaw garde à vue am, defere nañu ko parquet wu Mbour ñeel attentat à la pudeur sur une touriste belge. Takk der yu commissariat wu Parcelles Assainies daal di nañuy teg loxo ñaari defkatu ñaawteef yu di yëngu ci njaayum yamba, daan ko doxalee diggante marché Gueule Tapée ak unité 22 bu Parcelles Assainies. Ka ñu njëkk a jàpp nag, ñi ngi fekk ci moom 100 takk ak ñeent, nawlem nga nag ñu ngi ko fekk ak 500 grammes ak juróom-ñetti takk. Defere nañu leen ñeel détention ak trafic de chanvre indien. Ndawi APR gile, police su Kébémer ñoo ko tegoon loxo, fekkoon ci moom rek 25 million, ngànnaay ak fausse attestation yu ko benn gendarme joxoon. Moom Samba Kanté, talaatay tey gile la ñu ko waroon a defeere ca tribunal de grande instance bu Louga. L'enquêteur yu commissariat urbain bu Kébémer dañu rek tënk, daañu tënk dossier bi ci lu yàggul dara. Samba ña nga di ko toppee faux et usage de faux, conduite sans permis ak détention d'arme blanche sans autorisation. Ba ñu koy déglu nag, dafa ni woon rek moom moom 25 millions yi, waaye ba tey joxeegul firnde ci fa koppar gi bawoo. Ngànnaay ba nag nee na da ko yoroon rek ngir aar boppam. Moussa Fall moo di faux médecin ga ñu teg loxo ca l'hôpitalu Fann atum 2018 ba ndëgg ni nag mi ngi mbubboo ni fajkat la. Dik ñoo ko teg loxo gannaaw ba ñu ko fekkee rek muy consulter benn patient gu bawoo woon Kaolack. Ba mu fa demee woon nag la yëkk feebaram ci korite gi, noonu rek la ni ko na ñëw Ndakaaru faju ci kër docteur yi. Mu di ay kàddu yu Ousseynou Gueye dëggal. Ma nga yoroon clinique am ca Liberté 6 extension, waaye daal da doon faje itam ca këram, da daan defal ay analyse nit ñi nga xam ne rek dañu feebar ba sonn. Ca perquisition ga ñu amal këram, l'enquêteur yi jëlee nañu fa ay ampoule injectable, ay tube de prélèvement, thermomètre, garab, carte professionnelle pneumologue bi di Aliou Niang ak yeneen ak yeneen. Liggéey na nag 22 at ci hôpitaux yi. Ci l'enquête yu njëkk ya nag dafa ni woon rek mën na nekk infirmier. Yaayam infirmière la te moom rek liggéey na ci ay service de réanimation, te ne rek ku bëgg lii di médecine la.
Assane Diouf mooy dal ci kaw Mbàkki yu fay ci 1 milliard yi addiya ga mu jox xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Assane nee na nag ñoom ay taalibe lañu, kenn du leen wax li ñu war a def, fi ñuy jaar, rawatina rek kan la ñuy fal président wak kan la ñuy folli. Assane dolli na ci ne rek 1 milliard ku ko génne yéene ko Serigne Touba, da ngay jël ay camion mbalit dugg marché Ocass, dindi tilim bi nekk ca biir dëkku Serigne Touba gi, waaye nag doo taxaw ci mbooloo nit ñi xiif di buuxante ngay waxal Macky Sall. Ñoom nag ba ñuy liggéeyal Serigne Touba, entrepreneur googu di Mbàkki yu fay mi ngi woon rek di dajale ay milliards. Ministre de la Justice maître Malick Sall mooy addu ci décision ga juróom-ñaari sage yi jël doon confirmer arrêté wu ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ci liste kuréel yi ñeel rek élection législative yi. Nee na nag Conseil constitutionnel droit moo ko fi tax a toog te wax na ko moom nag bu gisee si réew mi rek mu am ay kuréel yu nga xam ni dañuy jël seen ay responsabilité ba mu mat, du def lu dul di ko rafetlu. Sénégalais yi nag danañu xam loolu te danañu bég ci seen Conseil constitutionnel. Maître ma nga yëkkati le kàddu ci 37e édition ordinaire u GIABA ga doon am rek bés yi ñu génn ca Saly Portudal. Ancien premier ministre Abdoul Mbaye daal dinay jokko ay kàddu njiitu réew mi Macky Sall ak ña fareek moom, a jaarale ko rek ci ay mbind yu mu fësal ci compte Twitter am. Nee na nag Macky Sall dana fi jóge, mu neex ko wala rek mu naqari ko, te dana yóbbaale ñu bari buy dem. Ña muy wax noonee nag nee na danañu rek daanu. Tegal na leen si ab cax tënkee ko ay kàddoom. Épreuve éducation physique et sportive bu baccalauréat ga ñu dakkaloon, manees nañu ni sax geddoon, alxamis 9 fan ci weer wi lay tàmbali waat, ni ñu ko xamle rek ci ab communiqué. La wut doon gedd googee nag di la nguurug Sénégal ñàkkoon a jëfe la mu diggee woon ak syndicat wu jàngalekat yi, daal dinañu nag tekkal lenge yi. Gannaaw ba mu newee doon na amalub tournée ci réew Tugal, meeru Ndakaaru gile jéggiwu ca benn yoon jiitu réew mi Macky Sall ak ñoñam. Barthélémy Dias xam ne na ci ay kàddu yu dëgër ni àllarba gi la ñuy tàmbali xeex ñetteeli mandat, ndax nee na li xew yépp ci législative yi di def ay calcul yu dul jeex ngir am ñetteeli mandat dong la. Xam na bu baax doole bi walloo ko Yewwi am. Askan wi ñoo war a jug nag ci lu ni mel, ba tax na rek nañu pare àllarba gi ndax ci la xeex bi tàmbali. Barthélémy Dias ma nga doon amalu point de presse ci kanami diaspora sénégalaise bi nga xam ne rek ay membre investi lañu yu kuréelu Yewwi Askan Wi. Gayndeek Bawol gile di Aïda Mbodj moom itam biral na ay kàddu di wax ni rek liste titulaire kuréelu Yewwi Askan Wi day bokk ba mu neex ci élection ya ñu dëgmal 31 fan ci weeru juillet. Nee na la neexul président Macky Sall moo di rek gis liste boo xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite, moom Aïda Mbodj mu topp ca, waaye mu neex leen mu naqari leen, liste ba dina jàll. Aïda di woyal naan rek sénégalais bëggul injustice te ñooy yenu xeex bi. Nee na nag Direction générale des élections dafa féete ndax mouvance présidentielle ga seen patron bokk muy ministre Antoine Félix Diome la ñuy jàppale. Teg na si naan rek liste Benno Bokk Yaakaar dañu ko war a rejeter ndax dafa bari ay njumte yu ca nekk. Ba nga xamee ni tere nañu ko cantam nga mu bëggoon a amal gaaw gi weesu ca promenade des Thiès, waa soxna Aïda Diallo ma nga ko tuxuloon rek ca Madinatul Salaam. Xew-xew ga nag bari woon na mbooloo loolo. Soxna ay ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune gi nag, gannaaw ba mu dëgmale woon cant gi, daayira murit yaa lankoon ni rek ndaje ba du fa amee. Niki noonu nag Baye Fall yi waajalub dox ñaxtu ñoom itam ngir jàmmaarloog soxna Aïda ak i taalibeem. Préfet wu Thiès moo mujjoon sax tere ñaari xew-xew yépp. Mbir mu doy waar moo xew ci langue politique gi foofu ci diwaanu Louga. Benn membre Alliance pour la République la Adamo ak Kocc Barma tasaare ay awram ci réseaux sociaux yi. Moom Serigne Mame Abdou Mbaye nag, ñu gën ko xam ci Seral, nee nañu rek corom moo ko suuxal gannaaw ba mu ko jaaree ci seen waxtaanu WhatsApp, capturé vidéo ga Abdou doon wane awram. Gannaaw ba vidéo bi tasaaroowe nag, Serigne Mame Abdou dafa duut rek baaraam benn njegeñaale ministre maire bu Louga bi ne rek moo nekk ci ginnaaw lu ni mel. Def na vidéo nag di weddi tuuma ya. Ba ñu biralee invalidation liste nationale titulaire yu Yewwi Askan Wi ba ndëgë ni nag ndànk la ca njiit yay demee, waaye nag loolee mënees na jeex waxtu wu ne bu nu sukkandikoo ci njiitu Moustarchidine ca ziyaara annuelu kër jëmb gi doon am ci week-end bi. Serigne Moustapha Sy àdduna ca rek ci listu Yewwi Askan Wi ga di partem. Kilifa gi di wax ni rek gaaw ay boori 5 heures du matin la jot xibaar wi. Nee na nag moom du koy taxaw ci ay wax yoo xam ne jaru ko, ci waxtu ba mu waree wax rek lay wax saay su ne nag, ndax daa am rek waxtu wu ñu war a régler ay mbir. La mu ca tegal taalibe mi dina rek nañu pare ci lépp, nañu waaj na woon ci local yi mbaa sax nu ko raw, jël seeni matuwaay. Khalifa Ababacar Sall daal dinay tontu rek yenn critique ya woon ca seen conférence de presse ga, di xamal ni rek ñay wax ni duñu boole seen doom yi ci manifestation yi, ne dafa fekk ni rek xàmmeewuñu seen doom yi, waaye bu ñu leen xamoon daañu xam ni fépp fu ñu mënti dem ñoom la ñuy àndal, ndax duñu tayle bakkanu doomu jàmbur yi. Teg si doomu jàmbur yooyu sax ñiy wax seen ay doom lañu ñoom itam. Ñoom nag ndaje la ñu woote, ba tax na laaj ba mu ca teg moo di lan moo tax nit ñi naan violence. Modou Gueye mooy àddu rek ca la tax ñëwatul ci Kakatar. La mu xam le nag moo di ne liggéeyeewul TFM.
Te kenn joxu ko fa koppar. Bouba Ndour mooy xaritam, ñu toog mu place am di waxtaan rek, mu di ko invité comme ni ñu invité ñeneen ñi. Modou Gueye mooy àddu ca la tax ñëwatul Kakatar. La mu xam ne nag moo di ne liggéeyeewul TFM te kenn joxu ko fa koppar, maanaam fayuñu ko. Bouba Ndour mooy xaritam, ñu toog place am di waxtaan, si la ñu tàmbalee di ko invité comme ni ñuy invité ñeneen ñi. Modou Gueye nag nee na dematul Kakatar ndax da ko sentiratul, waaye daal bés bu ko sentiree dana dem, ndax moom kenn moomu ko, bu ko sentiree rek la fay dem. Njiital kuréelu Pastef gi dafa taxaw temm ngir amal manifestation ëllëg ci àllarba gi. Ci janoom baak taskatu xabaar yi nag, Ousmane Sonko wote na ca ndaje gu rëy suba. Lu ni mel nag gannaaw ba dox ñaxtu ga ñu bëggoon amal rek aljuma 3 fan ci weer wi ñàkkee antu, préfet wu Ndakaaru tere woon ko. Sonko nag nee na bile yoon dara mënul tee rek manifestation gi du am. Préfet wu Ndakaaru nag ba tey joxeegul ak kàddoom ci lu ni mel. Madiambal Diagne ak juge Souleymane Teliko danañ jonowaat ak àttekat bi 14 ci weer wi. Loolee gannaaw appel ga njiital groupe Avenir Communication gi def ngir ñu dellu ginnaaw ci ndogal la tribunal gi jëloon. Source A di wax ni rek audience ga 8h30 lay tàmbali ca cour d'appel Ndakaaru. Di fàttali rek ne tribunal bi dafa tegoon patron de presse bi daanu 3 weeru kaso gu muy tëdd, ba noppi rek fay Teliko 5 million ak itam amende 600 000. Loolee gannaaw kàddu ya mu yëkkati woon rek jëmale ci juge Teliko. Fi mu ne nii nag daanaka ñëpp ci diggante Sadio Mané ak Zeyna Ndour, doom ci Bouba Ndour ak Viviane Chidid, la ñuy yëy yàbbi, mu di ci Facebook bi, Twitter bi mbaa WhatsApp. Loolee rek la ñuy waxtaane. Ab sëy daal la ñu biral seen diggante. Lu ni mel nag mi ngi doore ci ab vidéo bu Cheikhou Kouyaté dugaloon ca biir, ñu gis rek image yu Sadio Mané ci téléphone am, benn jigéen nekk ca mu xees lool. Niki noonu nag askan wi ñu ci bari yaakaar ni rek Zeyna Ndour la. Ci la ñu ko tàmbalee capturé di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Xibaar wi nag doonagul lu ñu dëggal, bu ñenn ñi sax di fësal seen ñàkkand ci lu ni mel, di dal ci kaw Sadio Mané. Ñu ci bari itam ñoo ngi défendre Zeyna Ndour ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw loolu sax ab njege ñaaley famille Ndour génn na weddi ko. Ab njege ñaaley Sadio Mané itam barkeelu na ca, jaarale ci ay mbind di wax ni nañu bàyyi rumeur yooyu di daw te naan ndox. Na mu ko tënkee dina rek: "C'est l'homme qui a peur, sinon y a rien." Kii di Cheikhou Kouyaté itam dugalaatoon rek geneen vidéo gu ñu gis sa biir ab waaye mu di dut baaxam ñi ñàkk a wax dëgg. Loole nag ngir weddi la askan wi di wax rek ci vidéo googu mu dugaloon. Gannaaw la ñu di ko waxal yépp ci réseaux sociaux yi ci digganteem ak Sadio Mané, moom Zeyna Ndour taxu rek mu bàyyi xel la di rumeur ya, daal di ne nag fësal boppam ci ay nataal yu taaru lool ci réseaux sociaux yi, daal di koy rek baaxee ña di ko safoo. Boobaak léegi nag kenn déggu ko mu yëy yàbbi ci mbir mi, lu mooy rek ay njegeñaalem ñoo di ca addu. Ñu ci ëpp ci askan wi nag bëgguñu maillot ya Puma defaral gaynde Sénégal yi. Ba ñu fësalee maillot yeeg ndëgg ni nag juguñu ci di dal rek ci kaw njiit ya nekk ci football gi fi ci Sénégal. Ministre des sports Matar Ba, ba ñu ko ci laajee nag lu yàggul dara, dafa ni woon rek moom ci ay résultats yu baax lay concentré wu. Maillot yi di gêner ñenn ñi, moom mënu koo gêner, ndax ak nu mu mënti toll mi ngi gis drapeau national gi. Suñu amee maillot yu rafet duñu jouer lu baax itam du jariñ dara. Nañu bàyyi nit ñi jël seen ay responsabilité, tànneef la, amul dara lu mu cay teg. El Hadji Ousseynou Diouf mooy àddu ci départ Sadio Mané ca Liverpool ak itam Ballon d'Or France Football, di wax ni rek Sadio li muy def doonatul performance, waaye daal confirmation la, ndax amatul lu muy prouver ci football lu du rek di firnde bés bu ne ni ci meilleur joueur yi ci monde bi la bokk. Diouf nag nee na Sadio équipe bu mu dem ñooñu ñooy jariñu ci moom, ndax équipe yépp bëgg am rek joueur bu mel ne Sadio Mané, te Bayern itam équipe bu mag la. Laata mooy yegg si équipe nationale, Nampalys Mendy ñetti match dong la amoon, ñaari titularisation. Gannaaw CAN 2021 bi nag ci la nekk titulaire ca clubam. 2 fan ci weeru avril ba ndëgg ni nag génnul ci effectif ba, dajale na 12 titularisation. Loolee di wane ni rek équipe nationale bee ko taal. Mendy di wax ni rusul di ko wax fenn, ndax mu di ci terrain baak ci tanière bi dafay yomb exprimer wu, te sélection bee def lu ni mel ci moom. Saay sunu gisee nag dañuy békk, rawatina rek di solay couleur yi Sénégal. Looloo tax ñu nekk champion d'Afrique, te yaakaar na ni esprit boobu ñu am mooy woy. Nee na nag naataangoom yi lee di Pape Gueye ak Pape Matar Sarr ay joueurs yu xarañ lañu, te it dañoo neex jouer la. Mbokk yi, lii la ñu naan di loon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.